Ngi ci débat yi di affronter gars yi. Li nga wax ci question boobu, pour revenir affaire compte bi, moi j'ai l'impression que Ousmane Sonko dafa wéet wala la ma xam Diallo waxoon ca texte ba bi muy conclure texte am bi. Am na lu ma xam bindoon ba Ousmane génn naan ma xam man ngay wax psychopathe. Xam moom bés na def live daal di ne ma xam Diallo man lay jiiñ, parce que Ousmane buy wax du déglu boppam après bu passé, parce que depuis Ousmane jóge prison génn ci campagne bi, dafa waroon dem dallu, parce que nit ku waroon dem dallu la, il faut que ay mbokkam wax ak moom. Saala biige li mu waxoon, gars yi seeni géwélu juddu yi ak seen mbokk yi ak seen bàjjen yi ak seen maam yi génn leen wàllu si Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko.
Waaw, kenn waxu leen ñuy tagg yooyu moom amatu.
Non, parce que loolu da leen manqué.
tagg ba nekk ay milliardaire Moom dafa.
Xam nga léegi da leen manqué, parce que xam nga nit parfois dafa am loo xam ne kaddu la, garmi garmi ci pénc dafa am kaddu yu autorisé nga wax ko. Dafa am loo xam ne booy wax aussi tamit am na ñoom bu ñu la devancé wax la ibbil la, am na loo xam ne ñëpp mënuñu ko. Moi j'ai l'impression que moom ci boppam bi mu waxee loolu ba pare, moom reconnaître na ci boppam bi muy wax, xam na ni sax li muy wax du lu nekk.
Mooy fañ.
Parce que moom xam na ni banque, ñaari banque yi fi ëpp doole. Seen bilan, ñaari banque yi fi ëpp doole, boo boolee seen bilan ñoom ñëpp kenn amu ci 1500 milliards yi fi ëpp doole fii ci Sénégal 2023.
Wax xaalis bi dafa nekk ci biir banque bi.
Non, dama ne li ñu wax kay.
Aussi le problème.
Non, xam nga.
Këyit fa nekk, xaalis nekku fa.
Mais moom laa wax ne la Ousmane moo ñu wax ci làmmiñam. Xam nga, c'est-à-dire su doon day wax daat ne patrimoine u gars yi, xam nga bu ñëwoon, xam nga CREI bi ñu ñëwee ñoom di teg dañu ne seen patrimoine yi ñu yor, loolu la wax. Mais su ne benn ci compte yi am na ñoom kenn benn ci compte yi, cela veut dire que kon benn ci compte yi.
Oui.
Am na yeneen compte. Léegi bu ne ñu 1000 milliards. Waa léegi ñu ne la banque yi fi gën a mag.
1503 milliards la moo.
Waaw.
Fi
ñi fi gën a mag seen bilan.
Bilan.
Ñoom ñaar ñi fi gën a mag ci yeneen banques yi. Seen bilan. Amuñu.
Moom il a dit que banque bi dafa nekk Sénégal, c'est ça qu'il a dit.
Wala buñ koy
Déggoo li ma la dama ne.
Ma ngoog.
Waaw, mais déggoo la moom, xam nga tey jii nii li may wax nii mooy gis nga li mu def nii, li nga wax léegi moo ci nekk. Dama wax ni mindset Pastef homo wala moo Pastefensis dafa am tamit lu ñuy wax mindset Pastef. Hier, le mensonge d'hier est une stratégie boo xam ni moom lañ koy définir. Moom gis nga bi ñu koy way bi ko Ahmed waa ji di way mooy Abdou Guité, parce que ñi leen di réfléchir seen laboratoire yi ñu aay lañ. Xam nga Abdou Guité pertoon na ba kenn déggatu ko, ñu defaral ko texte jox ko mu way, mu jaayee diin la xutbu la affaire yooyu ñuy dugal di ko insérer ci boppu nit ñi ba nga xam ne xale bu ndaw bi ki bëgg Ousmane dañu li mu wax ak li mu waxagul. Ki kii bi lu mu wax moom na gis nga. Terme yooyu
Ousmane sax d'accord ci mu jaayee ndiin yeeg yooyu.
Waaw, moom déggoo la, dama ne terme boobu ñu ko wayee.
D'accord.
Non, d'accord ci. D'accord.
Waaw, xam nga way boobu mooy way Waaw, non, mais way la.
Loolu way la rek.
Xam nga lu tax man way yooyu boo ko dindee, gis nga bu ko dégloo premier jour, man am na ko campagne yi ñoo xam ne ci seen communication biñ ma proposé ne lii lañ ma bindal ci way, dama ne ko dindi leen ko. Am ñi ma conseillé ci communication, dama leen dindi leen way lii, parce que am na loom du dem, parce que foofu lay yóbbu nit ñi, parce que bëgg am na. Gis nga li ko dal nii, man ci jamonoy Idrissa Seck ak ay jamono yi ñuy def nii dal na ma. Gis nga ni ñu lay bëggee, parce que dama dégg benn jour Idrissa Seck mu ne le jeune est généreux, am na loo xam ne soo ko woowee jaral na ko mu dem sànq yo joxe bakkanam.
Très bien.
Léegi nag foofu ngay waxee ni buy wax yenn yi, moi j'ai l'impression que c'est un homme qui se trompe seul, qui décide seul, qui pense seul. Moom dafa mel ni respecté ba pare deful école du parti, milieu syndicat pression la xam, xeexu syndicat la xam, daf ko topp. Il n'est pas encore un homme. Ousmane ba léegi dafa jàpp ni c'est l'opposant au pouvoir.
Daa tëju.
Ba léegi dafa jàpp ni c'est l'opposant au pouvoir dans ses discours, dans ses démarches. Ba léegi buy wax day fàtte ni du premier ministre, nekkul ci état. Gis nga moom mooy dem naan leen fii gis ngeen amul tali, amul lii, fàtte ne ni moom Moom moo gagné.
Moo war a defar.
Fàtte ne ni moom mooy premier ministre.
Non, non, Il fait allusion, il regarde sur le rétroviseur pour dire attention, fi amul tali.
Moom laa la wax ne la.
Ñi fi jógee defuñu fi tali.
Waaw, mais xam nga tali en terme de bilan, xam nga en terme de bilan, Macky Sall du bilan lañ ko dàqee, du bilan lañ ko fi jëlee.
Surfacturation.
Xam nga lan lañ fi jëlee Macky Sall? Bonne gouvernance, impunité, affaire liberté ak démocratie. Moo tax 7 mois yi bi ñu yegsee ñoom bonne gouverne am impunité commencé am, ñu commencé di def di jàppaate injustice yi, commencé def règlement compte politique. Moo tax 7 mois yi dafa mel ni 7 ans ci Sénégalais yi.
Parce que fin wu règne Macky Sall ak fin wu règne Ablaye Wade lañ commencé woon sentir loolu. Donc ñoom, leur 7 mois mu ngi mel ni 7 ans ci Sénégalais yi, parce que Sénégalais indil bilan, indil tali or, indil lépp, mais sàmm kaddu, kaddu wax waxeet la Wade perte. Sàmm kaddu ñii aussi, bi ñu waxee wax waxeet ci appel candidature, ñii tamit bi ñu ñëwee commencé di jàpp, di def dérive yi, commencé di fëgg dënn, comme ni ko Cheikh Bara waxee, di bonde ñi ñi naan leen yaa fi nekk, yaa fi nekk, def laudateur yi nit ñi. Gis nga, loolu moo ko jàpp, te loolu ci bopp bu mag la xaj, xajul ci bopp boo xam ne ni bopp boobu day jékki day fàtte boppam. Ousmane Sonko dafa war a tëju, dégluwaat ay vaaram. Moi, je lui recommande mu tëju, toog benn 24 heures, jël congé, dégluwaat vaar yi ñu ko vaar yépp, après jëlaat départ.
Ousmane écoute Ousmane alors.
Parce que il faut que Ousmane écoute Ousmane. Après bu dégloo Ousmane ba pare, mu dem seeti ci benn kilifa bu ñu mag, bu ñu wóolu, bu mag. Heureusement que sëñ Abdou Al Amin mu ngi bu fi nekkoon. Seeti ci kilifa yu am et yu mag. Ñaar yi manque la ci moom, entourage ay nit.
Ak kii, lu tax doo ko arrêté bu
Deuxièmement, mu dem uti jiwaat, parce que 1000 milliards yooyu danger la ci un premier Xam nga
Naa lu may Bu doon mën a ba tey nee na.
Oui, ku ci nekk ak sa temps.
Lui, il a parlé Il a parlé des chiffres.
Non, kii taxawam jeex na. Taxawam jeex na bu yàgg.
Mu ñu perte suñu côté ñu. Xam nga, bi muy taxaw di def déclaration boobu, ci bi muy wax faux chiffres yeeg affaire yeeg yooyu, mais daf koo wax le lendemain. Gis nga conséquences yi. Actuellement, tous les bailleurs taxaw nañu. Bi ci topp mooy yow, fonctionnaire yëpp la jiiñ faussaire, te ci benn fonctionnaire moo àndoon ak Ndiaye projet di présenter. Mooy keneen ki. Donc ba le trésor, Cheikh Tidiane Diop, syndicat trésor yi génn di wax ARCOP. Mais ARCOP, ku xam ñoom mu Ndiaye Cissé, xam ña fa nekk, xam ministère finance, xam tripartite, comment ñu koy tuddee, nga taxaw désavouer ARCOP, indi Jean Michel, teg ko ci kanamu public bi, dossier am nekk ci justice.
Très bien.
Moo tax ma ne la c'est un homme boo xam ne ni balaa muy dem affaire Guirassy bi, ci affaire voile bi, dama ne leen il fallait que Guirassy, expérience étatique am, ñuy préparer Ousmane.
Loolu mooy question.
Parce que affaire kii bi mooy pour revenir ba ci 1000 milliards, parce que xam nga 1000 milliards yooyu mu wax dina pousser waat Sénégal mu pertaat lu bari. Xam nga, Ousmane nu men benn moment foo xam ne signature u Sénégal, côté diplomatie Sénégal, côté boobu la ñuy yóbbu, te dans ses discours il veut dire que ñun, nous pouvons financer notre développement, te loolu xam na ni mënul nekk.
Ah bon?
Beneen bi si topp mooy, gis nga, politique li la fal Ousmane Sonko, dénonciation la faloo, secret professionnel la génnee. Moom impôt lay liggéey, moo tax mu mën ñu wax député yi du ñu fay impôt, ñu dàq ko, mu nekk victime.
Très bien.
Après Tahirou Sarr la yàq deram.
Très bien.
Après Mamour Diallo, après Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang am ful la yóbbu ko ci yoon.
Nu mu mujjee?
Ah non, nu mu mujjee, looloo leen xañ président.
Très bien.
Ah waaw.
Loolu noonu moo leen xañ Après aji xoolal, après bi muy tuumaal ñëpp, bi muy tuumaal ñëpp, bi muy tuumaal ñëpp, après benn xale bu jógee ci géej gi, kenn xamu ko, ni Adam ni Ève, kenn
Mame Mbaye Niang lu tax mu Daw na de. Ah waaw, yow.
Très bien.
xamu ko, moo génn jéeg-jéeg fa xastal yoonam.
Très bien.
Il faut mu bàyyi xel suñu borom ci mbir yi. Mais ñoom noonu la ñu campagne.
Très bien.
Li nga wax léegi, psychologie sénégalais mooy dañ lay bañ loo nit.
Très bien.
Dañ lay wax diw li mu am alal fu mu ko jëlee, parce que dama gis benn xale bu tim naan Bougane Gueye Dany dañ ko war a pendre. Lan la jëriñ sénégalais yi? Nangam nangam. C'est parce que loolu la ñu liggéey ci bopp sénégalais yi, ba sénégalais bu la njëkk a tekki sax, ñu ne la noo daf ko sàcc.
Warul am xaalis.
Parce que moom moo taxawoon di ji nit ñi sàcc. Gis nga, boobu formule soo ko utiliser ba yegg si fii, da ngay changer méthode. Léegi lu mu war a teg ci loxo xale yi pour ñu jox ko majorité mooy il faut mu continuer tuumaalaate. Te li am ci affaire droit Balde bi, transhumance droit Balde moo war a tax ñu libérer Lat Diop.
Très bien. Très bien.
Parce que mënoo jël Lat Diop, jël ko en otage, utal ko ay pexe. Ñoom, ça prouve encore que kon droit Balde la mu bokkoon Pastef musul bàyyi. Kon bi ñu bëggee saraxe Lat Diop, une.